Man yow, si diggante ak Ama Baldé, nga bàyyi xeex bi te xeex bi yaa jekk woon.
Waaw, après moo demee ba toogaat nag ba seetaanaat laa man kii waroon naa ko sax.
Kaw.
Waaw. Waaw, ba ma jur ma demee ba toogaat ba seetaanaat.
Boo soxoroon.
Ba ma non pas soxor. Ma demee ba toogaat quoi, après am na yu ma gis yu bari.
Ay faay.
Lan par exemple nga gis?
Non, yu ma gis bari na. Bari na, même man, même bu dul sama combat sax, combat jàmbur, su ma demee ba ànd ma damay taxawoon ma xoolaat.
Kon amoo woon yéene Amoo woon yéene terminé ko ci dóor, mooy da nga ñëwoon pour bëri.
Ma jàngaat. Non, yooyu après nga koy gis parce que mais yooyu yëpp liggéey loo ci mën dégg, yooyu yëpp liggéey laa.
Mais li nga ngembaale sa kër indi bëri na woon.
Loolu yëpp laa bës muy xeex beeg même tàgg nii sax, yooyu yëpp liggéey pare woon naa ci, liggéey woon naa ci waaw.
Mais lan moo tax aussi ci biir Leewtoo bi ngay téye ñaari loxo Ama Baldé? Franc, lu tax nga téye ñaari loxo yëpp? Leewtoo woo jàmm mu jàmm, mais yaa ngi téye tout le temps, yaa ngi koy jéem a ngoobu ci loxo ndajoor, ngoobu ci côté droite. Man dama gis ne yow da nga ñëw pour bëri si, wala boog da ngaa ñëw bëri si, bëri maa la mën.
Non.
Tu étais trop audacieux en tout cas ci combat bi.
Mooy li ma la rek gis nga, ma demee ba toog ba seetaan affaire yi. Non, man dama ne sax lii waruma koon def, leneen laa war a def. Man yu yëpp wax naa ko sama xel quoi, en loo xam ne sama mayan laa ko capté, ma ne lii waruma si woon sax dugg. Lii noonu lii laa waroon def. Xeex bii laa waroon saxal ak moom.
Ban erreur nga jàpp ne moo yow moom nga def ci combat bi yow?
Erreur bi.
Waaw.
Waaw, parce que
Certes daan nga.
Si, waaw, loolu day am.
Si, Si, waaw, gis am na lu ma gis quoi, même keroog sax Modou ñu ngi siy waxtaan.
mën nga daan def erreur.
Peut-être waa ji bu xawoon résister.
Waaw, bu jéggi woon.
Waaw.
Waaw, bu rocceeku woon nga, bu rocceeku woon.
Tànk ba ca biir a tardé.
Waaw.
Tànk bi ci biir moo tardé.
Mais ba muy dem ba muy moom ba ma ko téye dóor ko benn col. Di ko xëcc ko pour kii ko affaire bi li ma doon def dafa moy. Mais moom moo mel ni kuy.
Moom moo tourné.
Ok.
Moom bu defoon nii daw rocceeku sax.
Xar ji pen baa mooy.
Waaw, parce que Franc day bëri loolu. Franc da ngay jël tànkam mu tourné rocceeku ginnaaw, xam nga, mu tourné daw dem. Mais kii nag ni ñu ko jàppee, au lieu mu def ne, mais ni mu doon def nii. Daanaka.
Moom
Mais yéen ñaar kan moo téye woon loxo morom mi sol bi?
Waaw, gis nga fii bu tourné woon nee. mënoon na rocceeku.
Non, moom Tànk, xam nga moom lan fa faussé calcul mooy naaxu gauche bi.
Naaxu gauche.
Tànkam ba ca biir moo tardé. Bi muy def rotation pour mën a génnee tànk bi, mën a nooju Franc, wala mu bàyyi ko fa, tànk bi dafa des. Naaxu gauche bi moo faussé calcul Ama Baldé, waaye man ni ma ko gisee jàpp naa ne moom loolu la indi woon. Damay woo Franc ci xeex. Mu daw ñëw soobu si, ma reculer xajal ko jëm ko kii mu rëpp kaat appi.
Xam nga mbër bu polyvalent nekk lutte simple. Souvent nga dugg si géew, mbër yu bëri seetlu ba dugg si géew, premier tour doo toog. Bu ñii ñi di bëri da ngay wër, dox di wër di suivre mbëri. Parce que mbër bu nekk ak façon bëri bi muy andi. Xam nga tey lutte avec frappe da ngay dem xool Lamine, étudier ko li Lamine mën, li mu faible. Mais lutte fee da nga ñëw ñu teg mise 10 millions. Ku nekk ak bëreem, ku nekk ak mëninam. Foofu obligé waaw ngay dox di xool bu mbër bu mag amee combat nga toog suivre ko.
Ñi càmm, ñi ndajoor, ku
Parce que souvent mbër bu nekk aussi ak li muy andi, souvent mbër mën clé yëpp, mais Franc ñëw benn mbapat bëreem yëpp benn clé lay daanee mbër yëpp. Souvent day am ci làmb Franc.
Waaw, des fois comme genre man moom si lu ma damay gis ni comme làmb ji tey yoon bii nga war a jaar te am na noo xam boo ko jaaree dina gën a facile, comme noonu ngay gérer rek.
Souvent yow plaqué ngay andi.
Ah non, peut-être souvent sax damay dégg gars yi naan kii lii rek la mën, lii rek la mën.
Waaw, mën nga lu bëri sax.
Waaw, mais dañuy bàyyi ba bëri àgg foofu rek ñu xam ki ku ne ak lu mën.
Mën nga plaqué.
Xeex bi de moom Xeex bi de moom déggal na la.
Ah.
Non, mën na plaqué.
Xeex bi moom déggal na ko.
Mën na plaqué, mën na tànk.
Xeex bi tey Tey dama ay ñoom bàcc bébé Modou Lo.
Waaw, tànk bi moom.
Waaw.
Ma koy nuyu, xam nga moom même ba mu ñëwee sax. Ñu des ni dañ doon xeex ak man ci combat bi.
Takk gant.
Waaw.
Bébé Modou Lo.
Ñoom Modou, waaw, bàcc ñoom Modou kenn moo aussi tamit bàyyi ñu ma ci benn yoon. Xam nga defal nii nii nga war a noonu, xam nga. Ay yaaram gay boo ñëwee même taxaw laay Pythagore taxaw ñu taxaw ñu maanaam ñoom ñëpp mu mel ni adversaire bay taxaw, ñoom ku ci ñëw taxaw rek da ngay wan ne adversaire bay taxaw noonu nga koy jëlee.
Mais itam man dafa mel ni professeur Lutte TV war nañu seetaan la leçon du professeur. Lutte TV am na professeur muy Serigne Mbacke mii. Serigne Mbacke pourtant waxoon na Ama Baldé moytul prise u Franc bii nii.
Mu dëbalo
Defoon nañ ko ci biir Lutte TV. Wanoon na ko nu ko Franc di action bi mu koy def Franc. Kon lii sa mënin la, parce que Serigne Mbacke wanoon na ko Ama Baldé ci Lutte TV.
Waaw, defoon na ko, waaw, Vidéo bi defoon na ko avant
Vidéo bi moo war a dugg ci YouTube bi. Donc bi mooy leçon du professeur bi am ci Lutte TV avant chaque grand combat ak Serigne Mbacke.
Waaw, moom daa jàpp loos, man jàpp ma loos.
Mais wanoon na Mu ngi fii Sénégal, Serigne Mbacke.
Ñëw na fi démb.
Kii la Nu am na beneen tur bu ñu koy
Serigne Mbacke.
Picc ramatu, picc ramatu.
Ramatu la.
Gis naa ko ci combat Gris Bordeaux
Ñëw na fi démb.
Xam nga sànq yaa ngi koy laaj li forum Franc li ëpp ci bëree mooy Mu tafu sa wet sax, même boo ko jéemee mbot da lay suñu, ndax boo xoolee carrière am, 14 combats yi ngeen wax nii, mun nañu wax ne neuf yëpp.
Noonu la daanee Serigne Ndiaye bu Père Tafa Gueye.
Neuf yëpp Dafa wër nomba mbëri. Neuf yëpp day ñëw, bu tafoo nga jëm ko mbot, da lay sañaxal. Serigne Ndiaye sax su mu wala xaw ma mbapat la ko def, dafa jaar ci côté gauche bi, Serigne Ndiaye Waaw, arène wër na ko nomba, waaye am na fu mu bëree moom mbapat la xaw ma, dafa jaar ci côté droite bi.
Arène sax noonu la ko daanee.
Serigne Ndiaye bañ, mu génnaat demaat jaar ci côté gauche bi.
Comme genre bi Bombardier la dernière fois.
Mais Lamine.
Waaw.
Lépp bu weesoo ndimbal suñu borom la rek. Tey maa ngi yàlla bu may suturaal, mais tey bis dina ñëw peut-être yàlla xañ ma may keneen.
Franc maa da ngay xalaat ni sa digg Modou Lo li ko dal 15e combat bi.
Non, non, dañuy Dañuy wax
Yaa ngi teel a kii de.
Buzz, Buzz.
Waaw.
Àdduna mooy li may wax sànq rek, yàllaa ko moom.
Da ngay sóoraale lépp.
Yàlla mooy maye, mooy xañe. Ñi may daan nii gënuma leen.
Sabablu rek.
Gënuma leen de. Yàlla moo may may. Comprendre nga, au passage di encourager sama adversaire bi ma doon bëre.
Nga gis ko mu disparaître woon.
Macha Allah.
Waaw.
Feeñaat na de.
Feeñ na.
Waaw, Moo lay wan ni moom lam
Maa ngi feeñ na.
Muy joxe ndogu.
moom Foo la, waaye ku daanu rus te borom joma ko mën.
Dañ ko wane.
Borom joma ko mën te goro ko mën. Waaw, di ko encourager bu baax.
Père day tël ay fruits. Mag daal buur la.
Père daal comme Pala Diop yi am
Nga dem tooge.
Père Tafa lu ko neex lay def moom.
Kii dañu sumal père.
Non,
Père Balla nag tay ay cek lay jël.
Comme Pala.
Ay Jakarta.
Lamine.
Lamine, Père Balla ay
Réalisateur bi duñu sumal.
Envoyé nañ ma benn vidéo.
Père mu toogee déjà. Bës xoolal Safal mu toogee ci fauteuil bi.
Sumal ñu père.
Mais nag man li ma jaaxal nag ci wax ji yëpp, Franc daan Ama Baldé ba pare toog mel ni ku bëggatul dara ci waxu Eumeu Sène.
Non, balaa ñu wax waxu Eumeu Sène.
Eumeu Sène ci lañ jëm.
Ci lañ jëm.
Modou Lo moralement nan la la doon andi waate ci combat bi? Parce que tamit mbër bu combat am jegee, yaakaar naa ni mentalement dina soxla ñoo xamante ne dañ koy jege.
Pression bi.
Waaw, après di wàññi pression bi. Moom nan la la doon andee? Parce que for naa ci weewu bay ne reer sax da ko doon jële këram di la ko andi sa biir kër.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Xam nga bañ ne suba la combat bi yooyu noonu, xam moo daal ñu ngi koy ñaan bàyyi ak suñu borom rek quoi. Lamine moo du xam nga man jafe na nga gis comme kii, maanaam VIP bu mel ni Modou di def yi muy def. Maanaam nekkul li ma nekk ak moom, dama koy wax en tant que li ma gis ci moom ak li may seede ci moom, li ma mën a wax. Tey day simmeeku di contact yow. Te yow tey man li ngay def wala beneen yeneen xale yi lu ñuy def, moom moo la ko gën a bëgg. Comprendre nga? Tey moom saa yi boo ci nee da lay soññ sa waay nii de, affaire yi amul yooyu de, nii la liggéey. Xam nga comme tey kooku exemple la. Comme kooku tey référence te royukaay la aussi. Waaw, mooy li may wax rek, di ko ñaanal suñu borom, xam nga, yàlla defal ko jàmm, defal ko sutura, defal ko xewal yu sawan baawan. Mais Modou moom jàpp na ci bu baax. Mooy moom laa wax, Modou kuwam sax jox na ma ko. Maanaam bëgg ma am ndam rek. Jox na ma kuwam si, jox na ma kuwam, dooleem, xaalisam, lekkam, yërëm, lépp jox na ma ko, bëgg ma am ndam. Waaw, xam-xam.
Macha Allah.
Mais tax combat bi defoo leen regroupement comme ni ngeen ko doon defee?
Non, comme ñu ci amoon combat dafa bëri. Comprendre nga? Te buñ demoon charge bi day métti. Xam naa ne sax attan na ko, jàmbaar la. Mais day métti. Moo ne waaye nañ leen di defee nii, après ñu defee nii. Comprendre nga? Loolu la rek.
Mais fan ngeen doon préparer stratégie?
Mais chaque jour du tee moom téléphone am kar, même bu dul, même boo xam ne day tardé sax, day dawal otom ñëw. Lu mu jot a tardé noonu dina ko réparer, dina ñëw si meeku def échauffement, jox la benn 10 minutes wala benn 5 minutes.
Fan ci géej gi foofu?
Waaw.
Fa ngeen doon defee
Ñu ñoom ñu ngi may seetaan, waxuma ti ndax caméra moom ma tiim. Waaw.
Macha Allah.
Ñëwal ci li Beuz wax.
Waaw, mais mu pare bëggatul Eumeu Sène, ah, mu pare waxatul wax lu jëm ci Eumeu Sène.
Eumeu Sène nga waxoon
Mel nii tamit mbër tamit boo xamee ni da nga war a bëri diw, da ngay sóoraale, da ngay commencé nag di wàññi sa discours, di ko rafetal, ah, di ko rafetal. Franc ngi soog a jox cër Eumeu Sène, man loolu laa seetlu.
Non, xam nga dama fi génnoon, mooy li may wax rek, dama fi génnoon am nu ma waxee. Ñëpp jël tor bi teg ma ko. Mais léegi tor amatul. Contrat moo ñu boole.
Waaw, loolu neex waxal.
La ilaha illallah.
Yaa ma dégg?
Contrat.
Lu la neex waxal.
Contrat moo ñu boole léegi.
Contrat 15e combat.
Waaw, bu soobee yàlla, incha Allah.
15e combat.
Yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin.
Ñu fekkee ko ak jàmm aussi.
Te Eumeu Sène dafa am lu mu teel a wax. Franc su ma daanee ma bàyyi làmb.
Waaw, foofu lay bàyyi.
Non, loolu Fan la ko waxee?
Sama ngem wax na ko. Waaye yow vidéo bi gisoo ko temps yëpp ci TikTok.
Mu ne Franc mënul am ci moom rëpp rëpp rëpp.
Nee na bu ko Franc daanee mu bàyyi làmb. Su amee ci moom rëpp, ma bàyyi làmb.
Franc.
Waaw, no
Franc bii du yooyu de.
Sas sas de, sas na ko de.
Non, jam bii du yooyu de. Père Tafa. Père, mbër bu xas, mbër bu waxee loolu, mbër bu xasee Eumeu Sène li mu wax.
Garaaw na.
Trop.
Jël moom koy xoj.
Ñaata année de carrière wax loolu?
Dafa xoj boppam.
Xam naa daal toog na ci plateau.
Waaw.
Maanaam moom wane na ne fi mu jëm xam na fa. Li Franc di bëree lu ma arrangé la, mënumaa daan. Man mbër muy bëree ci wet dooma daan, te Franc ci wet lay bëree.
Allahu akbar.
Moom maanaam moom ni mu mën a ni mu war a bëree ak Franc moom teg na ko. Xaw ma Franc jot na ci wala
Waa Pikine seen xel dal na.
En plus nee na gisul ci Franc bëre boo xamante ne mën na ko daan.
Waaw, te yéem na ko.
Dëgg la.
Gisul ci Franc bëri ko yéem.
Mais waaye Franc, yow Franc lu ko dal? Franc lan la?
Mi ngi woote téléphone de.
Looy wuyu, looy woote téléphone? Gars yi dañ lay wax ne dañ lay Franc teel nga tiit de.
Yow yaa ma fa laa téléphone. Fa laa téléphone.
Franc nangu leen téléphone bi.
Yow te ngaa yem yow.
Père, da ngeen woon Franc bu ñëwee.
Franc tegal téléphone bi.
Buzz, Buzz.
Non, buñ tegee téléphone yi nañ teg fruit yi.
Te def
Téléphone yi buñ ko tegee, fruit yi nañ ko teg.
Ku jël fruit yi? Mais mag mu ndogu ñëw toog ñu xam naa yéen.
Mais ba Père Tafa, waxal ci téléphone Franc bi.
Soo gisee fruit yi
Franc, waxal ci téléphone am.
Franc wuyul.
Buzz.
Waaw.
Sànq daa am loo wax léegi.
Yëpp nga père.
Nee na moom bu ma ko daanee.
Mu bàyyi.
Bàyyi làmb.
Waaw, moom na préparé ay valise am rek, yooyu yëpp xam ne comme day bàyyi.
Retraite bi. Zibile ji.
Looy wax ni?
Waaw.
Ah Franc, dama lay interpellé.
Wax rëy na de.
Franc, est-ce que xam nga yaa ngi dàq bëri mbër mi bokk ci ñi dàq bëri ci Sénégal? Man musuma ko woowee champion. Musuma ko woowee lutteur, dama ko mu woowee l'artiste. Artiste nag mooy le sommet fi bëri yam. Fu la ma seen toll nii. Mën nañ ne âge bi, te âge bi kenn du ko waxati ci Eumeu Sène. Ndax bu ngeen sumeekoo mu sumeeku, amul lu ngeen différencier. C'est parce que am na hygiène de vie boo xamante ne yow di nga bëgg hygiène de vie boobu boo tollee ci ay atam. Mu tarbiyu làmb nag di nga ko tarbiyoo.